Wax nga li nga war a wax, def li nga war a def. Wax dëgg Yàlla. Waaye day mel ni xel yi bu jëmee ci mbirum diine dañ koy benn, dañ koy dëpp, duñ bëgg a jëfandikoo suñ xel. Waaye buñ jëmee ci mbirum àddina nag moom kenn duñu nax moom. Maa ngi koy xalaat sànq bi Cheikh Ibra di wax. Gis nga WhatsApp, am na ñoo xam ne ñoo ko créé. Sax xëyul xëy dugg ci téléphone yi, mais dañ koo liggéey def ci njariñ yu bare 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 bari, waaye amuñ kenn kuñ fëgg sa kër nag ne la am na lu xew kat, WhatsApp la tudd, nangam nangam nangam. Mais yow nit yaa dem ba yëg ne yittewoo nga ko, def say pexey bopp, gëstu ko ba nga xam ne léeg-léeg français sax mën nga koo ñàkk jàng. Cheikh Ibra wax na ko, mën ngaa bañ a jàng ci français dara, waaye di nga def yitte ju rëy nii. Nan ngay def ba dugg Play Store, nan ngay dugg ba nangam nangam, téléchargé ko. Boo ko téléchargé, booy vocal fooy jaar, ñay say contact nooy def ba jokkoo ak ñoom, nangam ak nangam. Waa xam-xam bii ni nga ko lijjantee ba WhatsApp leer la ba nga mën koo jëfandikoo. Léegi nu ñuy def ak suñu borom bi ne xam leen Yàlla nag da nga ko bëgg a weer fële moom ca ginnaaw asamaan ya, soxla woo koo xam, soxla woo jëflante ak moom, lam gërëm ak lam gërëmul sama yoon nekku ca. Te fi Yàlla jaar ak yow, WhatsApp ak ña ko defar duñ fa jaar ak yow mukk. Te bu la Yàlla sàkkutoon, WhatsApp du la fi fekk, Facebook du la fi fekk, téléphone portable yi du la fi, oto yeeg nangam nangam du la fi fekk. Te xoolal yitte diñ jox wut oto, wut kër, wut soxna, wut WhatsApp, wut nangam ak nangam, yitte jiñ ko jox foo ko natt weesu na ko. Wuti Yàlla ba am ko nag, lu mu ñu jaral? Wuti Yàlla ba am ko daa mel ni jaraluñ dara dara. Day mel ni sax léeg-léeg ki lay woo ci Yàlla sax dalay tànqal fa. Lii laa wax ne doomu aadama saa bu ko Yàlla àggee fii dafa war a xam ne jàngoro ko rax, waaye suñ borom fi mu jaar ak ñun lebaluñu lenn luñ ko bañee, lebaluñ ko. Waaye jàngoro mën na laa gaar, jàngoro mën naa gaar nit ba mu bañ ceebu jën te ak koo bëggoon. Nga xam ne buy commandé soxna si toggal ma ceebu jën, toggal ceebu njaga, nangam ak nangam, bëgg ko lool ba soxna si saa bëggee dàq mbégam rek moom la koy toggal di. Jàngoro gaar ko ba bu ko toggee mu buusu ko, jàngoro jee tax su bëggee mu lekkaat ko na fa jàngoro ji rek kese. Am na ñoo xam ne fii lañu àgg ak Yàlla. Yàllaa la bind, Yàllaa la wàccee ci kaw suuf, nga fekk fi garab, fekk fi mala, fekk fi asamaan, fekk fi jant. Xam nga ne am na ku la fi jiitu, dafa neex a gis. Yàlla mi bind doomu aadama ci yim soxla, ngelaw lii soxla si ko doomu aadama soxla, foo ko natt ci jàmpaay weesu na ko. Loolu yow njëkk nga koy xam. Xam nga liir bi conscient wul ci loolu. Liir bi xamul ne soxla na ween, soxla na meew. Liir bi xamu ca dara. Yàlla mi ko ko defal moo ko gën a xam. Daal di roof ndey ji yërmande, bu ko neexee bu ko naqaree. Danga gis ku jur doom joo xam ne xëy na Yàlla ñëw ak ndogalam, waaye bu sañoon doom ji du dukkee noona, waaye dana ko bëgg par force. Te gis nga cofeel bi waajur di am ci doom, bu fekkoon suñ borom da koo rocci, boo xefee ku am doom doo ko wutiwaat. Coono yi foo ko natt ku ci am soxna di nga xam soxna yi li ñuy daj ci seen doom yi kéemtaan la. Bàyyi lu mu góorgóorlu góorgóorlu góorgóorlu, léeg-léeg mu bëgg ndey ak doom génn néeg bi ndax day xëy suba, waaye soxna si téye ak yërmande joo xam ne kéemtaan la, bokk ko xañ boppam nelaw, léeg-léeg mu gannaaw kër ci biir ci kawam, waaye du ko sax yëg. Léeg-léeg doom ji soj ba noyyi yi sax day jafe, mu muucu baqata ya. Kéemtaan la, cofeel boo xam ne du ca dara nag, Yàllaa ko ko roof. Gis nga bu ko ko roofutoon, boo xefee leneen lay def, waaye Yàlla roof ko ko, roof ko bàyyi. Bu kuus jeexee mu dawaat. Saaku ceeb bi daanaka li ci bàyyi di lekk moo gën a néew, waaye gis nga ni muy dawee ngir njaboot gi. Waaye Yàlla mi ñu baaxee lii, baaxee ñu waajur yi, jox ñu suuf si mu doy sëkk, tàggatal ñu mala yi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk benn borom, waaye xoolal liñ ci sañ, jël bàyyi jàmbur génnee gétt gi, bu leen neexee bu leen naqaree rendi ngir teral say doom. Tabaski daanaka ñëpp loolu la ñuy def. Borom bi ñu defal loola daanaka duñ xaw a xalaat sax lu ñu war suñ diggante ak moom ak lijjanti ko. Kuñ jox l'Observateur nga liir, kuñ jox alxuraan nga gàntal, xaw ma ca dara. Yitte ji nga jox ba mu liir L'Obs, doo ko defoon ci alxuraan war cee xam dara. Damay faral di wax ne gis nga nul n'a le monopole du savoir. Xam-xam ñii képp ko war a xam, wëlli yu ñii képp ko war a doon. Loolu nit ñi léeg-léeg ñoo koy xalaat, waaye amul wérul. Yàllaa fi bokk wàccee ñëpp. Xam-xam ki koy am mooy ki ko wuti rek, na la jaral rek. Ku sant nangam ak ku sant nangam ak ku sant nangam, buñ leen boole ci benn classe, kay jël xam-xam mooy ko ëpp yitte. Tënkuwul ci askan, tënkuwul ci ab juddu, bëgg-bëgg la. Waaye nangam ji ñii képp ko moom, loolu fu ko Yàlla def? Te damay faral di wax ne xaalis bi defuñ ko noonu. Xaalis dañ ne ñi sant sàngam ñoo ko war a xam, ñi sant sàngam ñoo ko war a am. Wax nañ, waxuñ ko.
Njariñ lee tax, njariñ di képp a tax di daa am njariñ. Xaalis nag njariñ jum am, njariñ ci Yàlla yoru ko ëpp fuuf. Buñ yaakaar mukk ne Yàlla daa am kër yu ko moom, déedéet. Moo tax may weddi toujours kër yi diine. Kër yi diine amul, wérul, dañu koy naxee rek. Te dañ koy nangu nag, xool da nga koy nangu ba buñ nee kër yi diine yi, yow moom sa kër ak sa waa kër ak say maam ak ñëpp bokkuñ ci moom. Kon këru lu ngeen yor, këru yéeféer, ku ko nangu? Kenn nangu ko. Bu ñu nee kër yi diine rek am na fu xel yi dem. Fa xel ya dem, boo leen dellowee bañ dellu ca maam bañ jëm, ñoo ko bokk ak ñoom, muy Aadama képp. Moo tax dégg nga Sëñ Tuubaa: fa innama tafawutal wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira. Nit ñi li ñuy kawantee, nee na ci xam-xam ak diina la nekk, nekkul feneen. Laa bintisaabihi, nekkul ci askan wi de. Dañ may ëpp diine, dàq maa jaamu Yàlla, gën maa ragal Yàlla, daal di may gën su ma neexee ak su ma naqaree. Moo tax may faral di wax ne fa sa maam jaar ba gën sama maam, su ma fa jaaree, yow nga jaar fa sama maam jaaroon, kuy gën? Ah, sa maam moo gënoon sama maam, dëgg la, d'accord naa. Sama maam a sàgganoon rek, moo yaafusoon rek, sa maam gën ko. Waaye maag yow ñoo bokk jamono. Gis nga ñoom ña jàll du jeexital ci ñun, déedéet. Am na ku maamam ku oom le woon lool, yow nga ñëw sàggan ñàkk lool. Am na koo xam ne maamam daa ñàkkoon lool, mu ñëw oom le lool, ndax wërsëg bokkul. Waaye maama oomoon rek dana oom le tey, ku ko def da ngay xool ba xam maam kay oomoon na, am na lu mu defoon, jënd nay kër, takk nay soxna, nangam ak nangam nangam, tabax na nangam ak nangam, jënd oto yi nangam, maama ko defoon. Waaye yow loo def yow? Bu fekkee ma ngay def la maam doon def nag, nga ñëw jege si ne kat maamam omle woon na, waaye moom omle na, su ma utee lañ daan ut ci maam danaa ko am. Maamam amoon na xam-xam, maamam waliw la woon, maamam da daan defaree di yóbbee ci Yàlla, lii laa ko nawee, lii laa ko bëggee. Waaye léegi bu fekkee moom mënu ko, maamam ma ko mënoon de, ña toppoon maamam, maamam defal na leen ko de. Waaye moom bu dee mën na ko, mooy maamam di bu ko mënee mooy maamam, amul sax kiif kiif. Waaye loolu du logique. Logique mooy maam mën na ko, sët da koy mën. Waaw, déedéet, du atte boo xam dañ koo teg ne maam mën na ko rek sët da koy mën, déedéet. Yàllaa kiy def, te nee na damay fekk guddi ma def ci bëccëg, damay fekk bëccëg ma génne ci guddi. Mën naa am fekk na yonent génne ci ab yéeféer, yonent yéeféer jur na ko. Moo tax kuy atte woo ci askan da nga juum ay yooni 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 yoon. Yonent Yàlla Ibrahima ci ulul azmi la bokk, te bàyyi ma nga sawar. Xataa yonent Yàlla Muhammad mii am na koo xam ne bàyyi la ci moom, te bis bu set ñu ngi koy jàng ci Alxuraanul Karim, te abba gis nga tabbat yadaa abi lahab, perte na. Li tax ñu naan Abu Lahab, parce que bàyyi la ci yonent bi, bàyyi la ci moom te texee di. Kon kay may nangam wala may nangam, déedéet, du foofu la ñuy gënee. Te réew mi dafa mel ni askan moom kéemaan la, sant moom kéemaan, te yow man xiyam sant amu fa. Fa ñuy jëlee résultat yi, Yàlla wax ci Alxuraan ne foofu askan du dox diggante kenn ak kenn. Maam Cerno Ibrahima Mbàkke wax na doomam bu ñuy wax sëñ Mahmadan Koso ne ko góorgóorlul bu baax ci jaamu Yàlla, yow man xiyam maay doomu diw amu fa. Te ay Alxuraan la, fa iza nufaxa fi suur fala ansaaba baynahum yawma izin wala yatasaaluun. Foo kuy sa baay sax kenn du la ko laaj. Te moo ne Sëñ Tuubaa yii yëpp da koo wax. Sëñ Tuubaa nee na li wutale àdduna ak àllaaxira mooy àdduna daraja joo mën a am, teewul ku la bëgg gis mën na laa gis, waaye yow man xiyaam ña bokkoon la ñuy def képp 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 ñoo fay gisante. Foofu moom gisante ba ak Sëñ Tuubaa mooy xool fa Sëñ Tuubaa jóoroon dundam, nam daan jëfee, nam daan waxee, nam daan jëflantee, nga fexe ba jëfee noonu, dundoo noonu, mu dëppoo. Yow man xiyaam du ngeen réeroo. Fi ngay njëkk a xamee ne sax doo leen réeroo. Waaye sëñ bi jaar fi nga jaar fii, misaal na ko, nee na bu ma jaaree ndeyjoor nga jaar càmmooñ. Sëñ Tuubaa nee na diir bu gàtt ku xool doo gis sa morom. Yow man xiyaam ku la fa gisul du la lëjal. Waaye waxam yii du siiw, du siiw. Yeneen la ñuy jël jóor la ko, tegal la Sëriñ Tuubaa bu yomb, nga topp Sëriñ Tuubaa bu yomb boobu, dee tàbbi sawara mu bett la, da lay bett lool, parce que dañ laa xemmem loo woon loo xam ne dafa nuru njàngaleem sëñ bi te du ko, du ko. Sëñ bi giñ na ne képp ku fi nekkee caaxaan, nekkee fi ak doye di, nekkee fi safaanu njub, boo tàbbee ci bàmmeel da nga xam ne njub képp a mat a tàbbee ci bàmmeel. Njub rek. Tallahi laysa yanfa'u shahshu hada inda xulul ramsi xayrul huda. Sëñ Tuubaa nee na ku ñuy yor ci bàmmeelam dara du ko fa jëriñ lu dul njub. Njub loo deewaalewul nag noo koy fekkee ci bàmmeel? Ñu gëmloo ñu ne bu ñu dugalee ci bàmmeel sëriñ bay leewu moo ñuy téye, malaaka bi ñëw di laaj sa doo fekk dara.
Du ñu gis. Nañ ko gëm, ku ko gëm nag demal rek. Waaye jëf dëgg, wax dëgg, dund ci dëgg daa gën a wóor yooyu ñu lay nettali. Te sëñ bi du loolee képp la wax, li mu wax dafa bari. Wax naa ngeen dégg, jëf naa ngeen gis, bind naa bàyyi sama ginnaaw bu dara fees seen bët. Lii dafa yaatu, waaye duñ gëstu ji. Dañuy bàyyi ba gaa yi gëstu ñëw di ñu xibaar li leen neex. Loolu la di ki gëstu ji bu ñëw li ko neex lay wax, lim yëg lay wax, pas-pasam lay wax. Ndax lam gëstu ji, est-ce que lu ko gën a rafet newu fa? Est-ce que lu ko gën a jub newu fa? Ba yow da nga ko waroon a gëstu ji ni moom, ba bu juumee nga mën ko jubbanti. Loolu bu ko taalibe yi defoon, gëstu ji Sëñ Tuubaa bu wér, tijaan bi gëstu ji Cheikh Tidiane, xaadir ba gëstu Abdou Xaadir Jëlaani. Boo ko doon misaal mooy jullit bu ne gëstu ji lislaam rek. Su boobaa nag da ngay mën a xam dëgg, képp ku wax nga mën a jël ay waxam natt ko ci dëgg jooju nga xam. Waaye boo xamul dëgg nag, fa ngay mujj mooy di natt dëgg ci jëmm yi rek. Cheikh Ibra ko ku Cheikh Ibra diwa ko wax dëgg la, diwa ko wax daal nga ne dëgg la, parce que diw da laa jublu te diw mën naa juum. Waaye gannaaw waa ji xam nga ko, xëy na amul dayoo, amul nangam ak nangam la Cheikh Moussa doon wax naan li may wax xam nañ ne dëgg la, waaye sama jëmm ji lañ xeeb, jëmm ji lañ xeeb. Waaye dëgg gu la jëmm joo xeeb wax, munoo fexe ba mu doon safaan, munoo ko. Dëgg lay doon ila abad ba faw. Te gis nga dëgg ji ngay dégg fii, tant bi xëy na woyof na de, waaye am na tant bu ko gën a yàgg, gën koo xumb lool te doo ko fa dégg. Waaye nit moo bëgg ku koy nax. Nit kéemtaan la. Innal insaan li rabbi la kanuud wa innahu ala zalika la shahid wa innahu li xubbil xayri la shadid. Yàlla ku ko gën a xam nit amul. Nit ay caaxaan mooy li nga doon tawat sànq ci wàllu publication. Am na loo xam ne boo koy dugal da lay leer ne dana def buzz. Ba fi mu ne ñiy dugal, maanaam ñiy publier, dañoo xam li mën a def buzz ak li ko mënta def. Léegi loolu lu muy jur mooy da ngay daw di wuti loola, te gannaaw nit ñi ci lu bon lañ xiir, lu bon dañ ngay daal di wuti di ko jóor nit ñi. Te li ci doy waar mooy ñi jekku jamono te caaxaan ñor leen, boo dugalee dara mu bëri ñu ko gis, mën nañ laa fay. Loolu YouTube mën na ko, site internet yi mën nañ ko. Moo tax gis nga tasaare gi kéemtaan la, kenn ku ne mi ngi yor portable, yor nangamam, ba nit bu doon lab li ngay njëkk a xalaat du ne nañ ko wallu de, waaye naa ko filmer, su ko defee su ma ko publier ma am nangam de vue. Fi doomu aadama toll ci feebar kéemtaan la. Te la moo ñu ko yóbbee réseaux sociaux yi dara ci la, parce que nit dafa bëggoon feeñ. Xam nga mën ngaa bëgg feeñ te doo am lu la wane. Sëñ Tuubaa nee na booy tarbiya ki bëgg siiw da nga koy nëbb. Mais fi mu ne ki nga xam ne pas-pasu siiw ak bëgg ñu gis ko, xam nangam ak nangamam dafa nekk ci moom, gis nga yi ko ko mën a defal dafa jàppandal. Moo tax lu ne di ko gis. Te su boobaa buñ la yaru tàggat la ba nga xam li war a feeñ ak li war a feeñ, kasa li nga war a wane ak li nga war a wane. Su boobaa nag mbartal la moo xam ne kaaw téef la. Te nee naa internet lu ko dàq denc amul. Ku war a juri doom, ku mën a nekk kilifa ëllëg, ku mën a nangam ak nangam, am na loo xam ne war nga ko faa jomba dugal, rawatina boo dee jaamab Yàlla boo xam ne Yàlla li bind moom la. Moo tax yeewu am solo, xam Yàlla gi li képp lay jariñ, defar la, baaxal la ba nga xam li Yàlla gërëm ci yow ak lim gërëmul. Boo xamee li Yàlla gërëm ci yow nga mën cee sax ba faaw, boo xamee lim gërëmul nga mën koo war ginnaaw ba faaw. Xam Yàlla lii képp lay jariñ. Te ku réere Yàlla doo ko def. Boo réere Yàlla da nga koy dàkk rek. Dàkk mooy gërëm na nangam wala jàpp naa ne nangam baax na te xëy na baaxul. Moo tax koo ci laaj rek danaan la ah waaw, xaw ma ba xam nangu naam nanguwul, xaw ma ba xam baax naam baaxul. Loo xamul ba xam baax naam baaxul wala nangu naam nanguwul, luñ ci sharia wax sikki sàkk ba xam am naa njàppam déet, amoo njàpp. Julli naam julliwu ma, danaa la jàppal julliwu. Amul sax ma dem ci moo gën a maanu. Sikki sàkk gi ngay fexe mu dëñ. Sikki sàkk gi lan mooy dindi sikki sàkk gi? Mooy xam-xam. Gis nga xam-xam saa bu tàbbee ci yow, shakku day daal di dem. Gis nga waxuma nag sikki sàkk ci julli yi nangu naam wala koor yi nangu naam, waaye amuk Yàlla gi, yaqin giñ ci war a am dëgg-dëgg sax amuñu ko. Benn mbokk taal ma sama koy wax bu yàgg bi muy tarbiya, ne ma moom ak gëm Yàlla ak xam gi mu xam ne Yàlla ko am la, nee na ci Sëñ Tuubaa képp la ko wéer. Parce que lu tax? Dafa xam ne Sëñ Tuubaa daal ki taxoon muy xëyee ko gonta ko sonn ka nangam, bu fekkoon amul du ko jëral sëñ bi kese. Waaye léegi sëñ bi nag loolu mu am ci boromam, yaqin googu te jëlee ko ci topp yun sallallahu alayhi wasallam, loolu ku mu warul ci sa diggante ak sa borom? Jaamu Yàlla fardul ay ni la, fardul ay ni la, kenn du ko defal kenn. Sëriñ bi nga wóolu sa diggante ak sa borom, li ko war ci Yàlla la war.
Li ko war ci Yàlla la war. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doy na ci tegtal. Keroog ba mu wàccee liggéey, dégg nga ne Seydina Abubakar wax: man kaana ya'budu Muhammad fa inna Muhammad qad maata. Képp ku doon jaam Muhammad, xamal ne Muhammad moom tey Yàlla dogal na làqu na. Wa man kaana ya'budu laa, képp koo xam ne dafay jaamu Yàlla, fa inna laa hayyun laa yamuut, Yàlla aji dund la te du kuy faatu. Kooku am na lu ko yonent bi yëgal, am na lu ko yonent bi xamal. Bu dul doon loola, bu gisul yonent bi réer. Yàlla mi yonent bi jaamu la ko xamal, Yàlla bi yonent bi bëgg la ko yonent bi bëggloo, Yàlla bi yonent bi gëm moom la ko yonent bi gëmloo. Ba mu yonent bi demee mu des ak Yàlla. Moo tax ma ne sëriñ su matee sëriñ da lay yóbbu ci ku ko gën fuuf, kookoy Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye sëñ bu la làq Yàlla war la boppam, bisa ngi ñëw nga làmb ko doo ko fekk. Boo ko fekkatul sëñ bi raw la, Yàlla raw la. Loolu mooy perte diis ak leste. Sëñ bi moom dalay raw, ñëpp a ko xam. Waaw, sëñ bi moom yàgg yàgg dalay raw. Bisa ngi ñëw boo xoolee doo gis, bisa ngi ñëw ba boo làmbee doo daj. Sëriñ si ko xam nag, balaa looloo ñëw dañ lay yóbbu ci Yàlla, ñoom dégager seen responsable. Su boobaa dañuy sax ba faaw, su boobaa dañuy sax ba faaw. Sëñ Tuubaa ku muy déranger, Seydi Hadji Malick ku muy déranger, yonent bi ku muy déranger, boo yeboo xar suuf si te dugg ci ba yow man xiyaam seen tur da koy dégg, mënoo ca dara. Yàlla ko wax, nee na ñi fi nekke woon lu baax te sax ca seeni tur maa ko fiy téye ba faw. War a fanaa la ko sikkarak dégg ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax Cheikh Moussa daan na wax ne bépp métier booy waaj a jàng rek, xoolal ña ca jaar ba jàll fan lañ mujj, nga xam ne boo ci jaaree fa nga jëm rek. Néew na ku koy jëfandikoo. Caaxaankat yi fi ñu mujj, daan naa ko misaal ne képp ku nekkee mbir ba xëy faatu, lam doon def nañ ko ko defal robaale ko. Waaye kenn xalaatu ko. Ku caaxaan ba faatu, lam doon def moom dañ koy làq ci xel yi rek, làmmiñ du ko laal. Moo tax ma ne nit bu naafequl waroon naa mën a àtte bopp. Àjjanaa ngi, sawaraa ngi, maa ngi nii man Yàlla. War ngaa xam foo jëm. Neex naa gis, waxuma sax nit, nee naa portable jàmbur rek, ku ko ubbi woon mu dindi code bi, nga dugg ci biir, xool image yi, xool vidéo yi, xool message yi ak nangam, WhatsApp ak nangam, di nga xam ba xam kii yoonu sawara la jaar wala yoonu àjjana. Yëf yi dafa leer. Ak yoonu ngërëmal Yàlla bokkuñu. Dafa am yoon woo xam ne sawara la jëm, am yoon woo xam ne àjjana la jëm, am yoon woo xam ne ca ngërëmal Yàlla lay teere ji. Booboo gën a jafe, moo gën a diis, te li ëpp ci nit ñi moom lañ woon ginnaaw, rawatina ci jamono. Sëñ Tuubaa daan na wax ne jamono gi ñëw joo xam ne fu yàquwul du am, xanaa ku yàquwul. Jamono gi ñëw joo xam ne fu yàquwul, Sëñ Tuubaa nee na du am, xanaa kay ku yàquwul rek. Jamono gi ñëw joo xam ne fu yàqu àggul du am, xanaa kay ku yàquwul rek. Fa lañ toll nag. Benn waaye mi ngi laaj ne dafa bëgg gox boo xam ne bu fa demee amul kañaan, amul soxor, amul rëy, amul mbañeel. Mu laaj ko benn borom xam-xam, mu ne ko mën naa la faa yóbbu. Mu ne ko loolu rek laa ne siiwa gis. Waa ji jàpp ci loxo bi, wommat ko, wommat ko ba traversé Almeri, tàbbeeg moom ci biir, ne ko fii laa am, fii laa am, boo ko soxlaa rek fekk si gaay yii. Wax na ko dëgg, rawatina ci jamono, jamono mbon gi dana xus. Ku ci bëgg mucc boo yeboo dee. Dee nag ñaar la: dee ci dellu ci Yàlla ak dee ñàkk sa bakkan mu jeex. Boo delloo ci Yàlla, ay rëy ak rambaaj ak nangam ak nangam, foo koy gisati? Foo koy gisati? Rawatina da nga koy talati. Moo tax ñu ne muutu xam lanta muutu, même bu dul xadis da nga koy dégg ñu ne xadis bu daif, dee leen balaa dee di ñëw. Mën naa nekk di sa dee kay mooy ñàkk sa bopp. Ki dellu ci Yàlla ba yëgatul boppam, gisatul boppam, ki deewul. Maam Cheikh Fall biñ naan ko da ngaa ñàkk bopp, topp sëñ bi rek naa ko nangam ak nangam, li ngay daj ci moom, mu ne leen yéexee a doom bisa ngi ñëw boo xam ne ku am bopp yenu que sa ku am bopp yenu di ku am bopp boo yenuwul ñu yen la, amul sax ma dem te yow. Mbooleem mbon yi nekk ci kaw suuf, am bopp képp ku jur mooy nekk fi rek. Boo fi nekkee, kañaan bu ñëwee dugg, soxor bu ñëwee dugg, bañante bu ñëwee dugg. Bu fi nit nekkee it, man lay bañ a gis, daf maa iñaane, daf maa soxore. Da nga fee nekk, nit ñi ne fi, coono yëpp li ko jur. Waaye kiñ tarbiya tarxiya ko ba gisatul boppam, kii amul lenn lu baax lu muy jëf ba gis ci boppam, amul lenn lu baax lu muy wax ba gis ci boppam, parce que day xam ne du ca dara. Nammeelu suñ borom la. Nammeelu suñ borom loo ciy bàkko? Nammeelu suñ borom loo ciy xeebee keneen? Du am. Moo tax aarif yi ku leen gën a baax amul buñ dundee seen xam-xam. Cheikh Ibra wax na ko sànq tem dafa doy waar. Ki xam Yàlla, lu mu def Yàlla gërëm. Ki xam Yàlla, lu mu def suñ borom gërëm na ko. Waaye nag mu dëppoog lim xam mooy nuance bi, parce que ka ko waxoon dafa xam ne ku xam Yàlla, xam Yàlla gu wér la ci jublu. Ku xam Yàlla, xam Yàlla gu wér. Benn Ma soo koy wax, nee na xam Yàlla ba noppi di ko moy ci yi gën a yéeme ci jamono la bokk. Xam seytaane ba noppi di ko topp ci yi gën a yéeme ci kaw suuf la bokk. Xam àddina ba noppi di ko sàkku ci yi gën a yéeme ci kaw suuf la bokk. Xam daal dafa am lu mu war a jur. Moo tax benn borom xam-xam ne benn waaye dane mokkal naa nangam xasida, mu ne ko xasida nangam boo mokkal du lu ñuy tari, dañ koy tari ciy cër. Moo tax jawartu ku ko mokkal dem àjjana, mat naa leeralal murid yi. Gaa yaa ngi ko mokkal denc ko seen xel yi, yaakaar ne mooy jàlle. Jaawartu mooy dëkkaale. Kan nga dëkkaale? Laa la wax bi kitaab bi ilaa duxuli jannatu li dafa leer ku dëkkaale ak Yàlla kay. Waaye nag ku dëkkaale ak Yàlla, wax dëgg Yàlla, ku dëkkaale woon ak sëñ Saliou, ku dëkkaale woon ak maam Abdou, ku dëkkaale woon ak yonent bi, yaag moom ci biir kër gi, loo wax dégg na ko, loo jëf gis na ko, fooy dem xam na, da nga fexe ba mu dëppoog li ko soob. Waaw, mucc nga di sax te yaa ngi dëkkaale ak Yàlla, boo ko yëgee boo ko yëgul. Nit ñi daal war nañoo yeewu. Xam nga dëkkaale ak diw sàngam, bu fekkee honneur la bu rëy ba nga xam ne loo war a wax da nga koy xool, loo war a jëf xool ko. Gis nga diw moom la nga ko rusee, yaa ngi dëkkaale ak moom muy suñu borom subhanahu wa taala, waaye da nga koo yëgul. Junni bu nekkee sa poos te yëgoo ko, da nga dee ci àll bi xiif, parce que lu tax moo ne lu ko fa jangeeg yow ji. War nga dégg ku ne damaa ñàkk tey de moom da baaxul. Ay waay tey baaxul, dëgër na de, te moo ne booba ak a nooy, yaa ngeeg lu raw milliard. Tànk bi ku ko fàqoon yóbbu, barke Serigne Touba, bu la laajoon milliard doo ko jox. Xalaatoo ko. Gis-gis Cheikh Ibra doon wax sànq, milliard a ngi nii, jox ma gis gi. Loolu moom bu ko nit sañee rek, xam nga fi ne jamono toll na foo xam ne sax am na ñoo xam ne leer na ma ne ku leen ne woon milliard a ngi nii, gis gi laa soxla, boo xefee mu jox ko gis gi. Billaahi kéemaan la te gis gi aywa moo dàq milliard. Am na woykat bu siiw, Stevie Wonder, Yàlla may na ko teraangay àddina. Nee na ku ko buñ ko ku mu leeroon ne mën na koo faj, li mu yor yëpp mën na la koo jox ngir mën a gis doomam. Gis doom rek jaral na ko lool. Yow nag nga yor ay doom ci kër gi di leen gis bis boo xëyee, kee yori milliard ngir joxe ko ngir mën a gis doomam képp, yow nga ne tey baaxul, dara doxul. Damay faral di wax ne xéewal yi ñu Yàlla defal te muy jur yeneen xéewal, gis nga xéewal yeneen yooyu nga xam ne dafa yegseegul, moo ñu xañ yi ñu Yàlla defal. Dégg gi, gis gi, dox gi, yëg-yëg bi, rawatina dund bi nga xam ne moo sabab yee yëpp. Bu fekkee dund amul, dégg ak gis ak dox ak yooyu yëpp moom day daal di taxaw. Waaye dund gi la Yàlla jox te am ñuy dee, tant bi bi mu fi taxawee léegi yàggul, li ci faatu ci doomu aadama mënoo wax nu mu toll. Ñun ñu des fiy dund, te ki rey ñee moo ñu fi bàyyi ñun, mais doo ko bàyyi xel. Yow daal da ngay wéy rek ba xëy ne këlëb. Bu ne këlëb nag daje gàcce goo xam ne foo ko natt wees na ko. Nee naa ku takku soxna yi, tabax kër gi, njël mi dara du tardé, néeg ba boo fekkee mu nooy nepp, tëdd nelaw yeewu, balaa ngaa génn kër gi doo laaj kan mooy borom kër gi. Ah, dugg ci kër lépp mat, ndekki du manqué, reer du manqué, añ du manqué, dara du manqué. Boo duggee ci néeg bi lépp loo soxla ci néeg bi fekk nga ko fa. Tëdd nelaw ba yeewu, génn ne këlbët kër gi dem doxi say soxla. Kii du góor. Loolu nag bu mu ñu dal suñu diggante suñu borom. Yàlla suñu borom moo tabax fii ba mel ni mu war a mel, defal ñu fi ngelaw lii nga xam ne soxla waay bi foo ko natt weesu na ko, ba booy nelaw sax ba fàtte say bor. Wala fa ko wax, kuy nelaw fàtte nay borom, lu lay nooyil nag, looy nooyil? Ku fàttee borom koy xanaa war naa fàtte nooyi ne am na, waaye yaa ngi nooyi di que ça. Moo tax nit li ko réer ci ba kenn xamul nu mu toll, ci saayir ak ci baatin nag. Waaw, ci saayir ak ci baatin, nit lim xam ci boppam sax bariwul fa. Moo tax Yàlla lim ñu tànnal moo gën li ñuy tànnal suñ bopp. Li ñuy tànnal suñ bopp, li ñu Yàlla tànnal gën foofu. Gis nga jàngoro ju bon ji xew, coronavirus xaw ma, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ñàkk a jëfandikoo li ñu Yàlla tànnal képp ko sabab. Te booleem jàngoro yi dal doomu aadama daanaka nii lay demee: bul def nangam, bul wax nangam, bul laal nangam. Te dañ toll ci jamono boo xam ne moyens yi kéemtaan la, science toll na ci développé foo xam ne foo ko natt weesu na ko, te nit ñi baaxuñ. Moo tax fu jamono jëm, man su fekkee ku bon laa, ku doye di laa, koo xam ne sama yéene ci nit ñi baaxul, dem naa ba toog ci barab xalaat ne nit ñi ni ñuy yokkoo kéemtaan la.